May refus imam ñuy kontaan. Man loo bëgg-bëgg naa ko, barke sëñ Bamba. Li nga def ci sama xel mi rek mooy sama problème. Lii moo ma jaaxal ci mbiri général Kandé gii daal moo waral coow lii yëpp ba directeur de publication Tribune, directeur de publication bu Quotidien, ñii ñëpp ñu convoqué leen ca section de recherche. Ginnaaw yéene kaay bi di Enquête buuxal, ñu dem ci Le Regard. Mu ne convocation, arrestation journaliste ci Sénégal gii. Mu ne la presse nag, coow li lu muy bari bari, Pape Ousmane, convocation bi lu mu tartar, kaay wuyu ji fii, ñëwal ñëm section de recherche. Bu leen fàtte ne la presse moom, elle est invincible. Yéene kaay bi ko titré noonu, mu ne Pape Moussa Traoré, directeur publication bu Tribune, ak ki nga xamante ne moom mooy directeur publication bu Le Quotidien, ñaan ñi la ñu convoqué, ñu war fa dem tey. Abdou Mbow nag ma ngay indi ñëw. Abdou Mbow laa ne de. Ma ne Abdou Mbow, waaye déggoo leen ma. Abdou Mbow laa ne mi ngi indi ñëw te Abdou Mbow.
Moom tukkiwul woon sax.
Moom de moom am xam nga Abdou Mbow.
Bu baax a baax.
Waaw, Abdou Mbow laa wax, mais xam ngeen Abdou Mbow?
Waaw.
Non, yéen kon non, sincèrement yi di neex leen waxtaan, mais xam ngeen Abdou Mbow wala xam leen Abdou Mbow?
Abdou Mbow bu baax a baax.
Pale bi ñu ki defoon nii.
Kooku la.
Waaw, moom la.
Abdou Mbow rek.
Mooy ki ñu effacé woon.
Ak ki waxoon ne bu leen ma dugal.
Abdou Mbow rek.
Ki ne woon bu ma dugal.
Waaw.
Kooku la te mu nekk ci Assemblée nationale. Du xam ngeen Abdou Mbow non?
Bu baax mami.
Te mu bokkoon ci parti bi ñu dóor.
Waaw.
Waaw, du xam yow, mais Pape Ousmane, xam nga Abdou Mbow mi may wax?
Bien sûr.
Abdou Mbow nee na nag lii farce la. Nee na wax dëgg Yàlla, affaire yi nag lii non seulement farce la, mais farce la mauvais goût la. Abdou wax lii.
Ay kàddoom la.
Wa Abdou ko wax, yéene kaay Le Regard moo ko fësal. Dama cee daal dellu nii rek. Ok, Association nationale des professeurs de la presse, professionnels de la presse en ligne bii ci Sénégal nag, ñu ne changement systémique la ñu bëgg ci pratique pouvoir yi nga xamante ne dañu koy defalante ak ñi nga xam ne ñoom ñooy taskatu xibaar yi. Waajaa ngi gars yi nee na dañ ko namoon, set setal bee ko génne. Waaye ci biir kaddu set setal gii démb ci émission bu mag bi digg penc, moom Pape Ousmane mii moo teg Ousmane Sonko mii fàttali waat ni gouvernement bi dafa bëgg ñu génnee balay bale. Waaye bu loolu weesoo, ci biir bale bi,
Waaw.
def katu ñaawteef yi, jëlkatu alalu askan wi, Siifkat yi, Pape Ousmane ñi fi ñi jël alalu askan wi ne ko te neex lekk, ñooñee la ne maa leen waxoon ne leen dinaa leen topp, te ci opération topp tànk boobu ci laa ne, ci liggéey laa ne.
Waaw. Goqe rek.
Gouvernement bi dañuy mieux impliquer citoyens yi ci li nga xam ne mooy mise en œuvre système bi ñuy liggéeyee ci jamono bii ak yii waaj a ñëw, ni ñuy doxalee réew mi, di leen ci wax fu ci mënti tool. Ousmane Sonko nag, lu waay gàtt gàtt xam-xam xam ne moom ale boo gis rek am na retour.
Waaw, wax ko ca kaw.
Ousmane ñi doon ale yëpp tontu na leen démb ne leen fii rien, mu ne nii personne ne peut déstabiliser ce Sénégal là. Kenn mënu koo yëngal de. Nee na fu mu ne nii garab gi, guy gi dafa dëgër këj, loo yëngal yëngal danaan këj.
Bu doon série si danaa nix.
Danaan Nix.
nix.
Man ma ne ko xoolal tous ñebe muy but buti. Yaa ngi dégg. Ginnaaw yéene kaay bii Le Regard, ñu ñëw ci Tribune. Yéene kaay bii 20 rek lay jar. Ndeysaan, muy indi coow boo am coow li yëpp. Bougane Gueye Dany na nga def baa yaa ngi ci jàmm. Ma ne Pape Moussa buy dem na ko gunge. Bougane, yow laa waxal. Ma jambal moom bu ñuy convoqué directeur de publication am, dakkal na wayaasam ne moom bu ñu koy jàpp, bu ñu ko jàpp moom kese. Yow nag Bougane, Pape buy dem bu geesoo na rek da gis bugg sa wet na nga dem. En passant, Tribune mu ne affaire général Kandé Ousmane Sonko bi, journaliste Pape Moussa Traoré da nga ko convoqué waa tey gendarmerie. Ngoné Saliou, ñu bari yaa ngi ko yëgal. Nga def sa zone poussin bii toog ni jàpp sa njàmbur, def mel ni yow, mel ni yow, mel ni yow, mel ni yow information bi bokk yow bokkuloo ci ñu ko fesal.
Baax kii ki ma yónnoon dem ci guddi foofu rek nga ni toog di maa ngi foon ci guddi.
Site internet yëpp ko wax danaan Ngoné Saliou laa gis mu publier, Ngoné Saliou laa jàdd ci boppu koñ bi seen ko mu taxaw, Ngoné Saliou laa tourné mun ay Ngoné Saliou di il faut ma sangat ko cat.
Macha Allah, Yàlla ko Yàlla fal te ma nga woon moom elle va vers l'info.
Ah, si, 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 si. Oui.
Donc information du ko fekk si ba pare démb ci guddi jàmbaar la de.
Ba pare ba pare Mani.
Démb ci guddi ma nga woon foofee di ñu taataanal ay xibaar.
Mani.
Nga ko ciy jaajëfal bu baax.
Mani Ngoné Saliou.
Duñ la remercier, tu ne fais que ton travail.
Bul teggi.
Ngoné Saliou laa ne.
Bul teggi.
Foog ma sangal ko cat.
Dégg nga.
Waaw, il le faut.
Waaw.
Bul teggi.
Kii Yankoba, léegi da nga may yónnee foofu.
Bul teggi.
Ah.
Booy dem.
Yaa kaw bul wuyu. Yaa ngi seetaan bu wuyu.
Turian buy sangat.
Ah yow, mais yow Ngoné Saliou, mais nit ku baax day am kilifa.
Dinaa la jox dinaa la jox ñaari moo.
Waaw, dëgg la.
Man sa mag la. Ah. Imaam nga ne
Dinaa la jox ñaari moo, peut-être dana ñëwaat léegi.
ah.
Ngappuuj bu ruuj.
Ah, ginnaaw tër jeeg
Amati nañ beneen.
Merci imam.
yooyu ŋappuj buluj.
Jët ngappuuj bu ruuj.
Fantam fulum nga puuj buruj, Yàlla baax na.
Fundu ŋappuj buluj.
Ngappuuj bu ruuj, dee leen ko sax, dee leen ko saxoo yéen internet yi sax, dee leen ko saxoo ngappuuj bu ruuj.
Kon la nga doon laaj ñu yónnee la ko amatul njariñ.
Yow kii
Day dindi cat ak làmmiñ.
imaam, léegi ma génnee la saal parce que yow imaam da nga yàq sama dil.
Way. Bàyyi naa boog, noppi naa.
Mais yow ngappuj boobu njëkk la, buruj bi njëkk la, yaa ngi may yàqal.
Ah, dindi
Si imam, ngappuj bi njëkk la, buruj bi njëkk la.
Day laaj bañ jox ko mu ne ko nga puuj buruj.
Waaw, non, taxawal, parce que man imam li may wax nii, man
Je vais
Xam nga
ngappuj buruj xamoon naa ko, mais dama doon wax Yankhoba nag pour mu jox ma foofu ay 2 millions 500 yooyu bi ci def, parce que xale bii il faut ma sangat ko cat.
Waaw, loo ko doon laaj? Mu ngi lay seetaan de.
Bul sotti ndox, bul sotti ndox, ne ko ngappuuj
Te léegi ngeen dafa seet.
2 millions 500 yi.
bu ruuj rek.
Ah.
Wax ko ngappuuj bu ruuj rek.
Yow wuyu imaam, yaa ngi ko yàqal.
Imam damay génn salle bi. Ah,
Non, da nga koy wax ci suuf.
mais non, mais imam, ngappuj bi.
Non, j'ai compris.
Diil bi nga toj.
Waaw.
Da doon woote fu ñu yónnee ko nee na.
Diil bi ci yàqu wa. Mais wuyu ma, déggul li imaam wax, yàqu muy soog a jug nii.
Xam naa. Déggu ko de.
Fii moo baax, demal.
Waaye lu loolu.
Bu la ko waxee gëm ko moom Yankoba bu duggee di staan da ko koy wax.
Fii baax.
Waaye yaa xool bi nga xam ne retaan kokkali la yor, ngeen naan may lan.
Déggul lii.
Imam, yàq nga sama dil de.
Baal ko.
Ngappuj bi njëg la woon, buruj bi njëg la, yàqal nga wax.
Mais ñaari njëg ngay am après.
Ah.
Maa la wax loolu.
Njëg yëg.
Jox nga ko internet yi ba pare. Ngappuj buruj mënatuma ko wax léegi, la fan laa koy tojee li. Ah, coordination des associations de presse ma ngay boole, ma ngay appelé itam à un changement systémique. Nee nañu bu ñu jàpp jusque journalistes yi, bàyyi leen taskatu xibaar yi, bu leen leen kenn jàpp. Affectation du général Kandé, dëgg yi nga xamante ne colonel Abdou Aziz Ndaw wax na ko. Yéen kaay bi Tribune dellu si waat ci ak éditorial bu mag bi ñuy seen ca wet wa. Jërëjëf. Laas ñëw ci ñaari journalistes yi nga xam ne boobu ba léegi moom la ñuy waxtaane ci mbiri général Kandé gay waral coow li de, Pape Ousmane.
Waaw.
Ñaari journalistes yi ñuy ñu ne ils sont dans l'œil du cyclone. Loolu nag wax dëgg Yàlla mënuma koo firi ci wolof. Pape, boo ko mënee dimbali ma ci.
Tanewu ma la ci de.
L'œil du cyclone moom, wax dëgg Yàlla, Ngoone Saliou, boo ci xamee dara nga dimbali ma ci. L'œil moom xanaa mooy bët, cyclone kay laa xamul.
Bët bu yaa.
Ah, ñi ngi ci bët bu yaa, bët bu ñuy yër, bët boo xamante ne yëral moo fa am. Yàlla na xel de lii. Ah, Yàlla baax na. Laas ginnaaw gi buuxal ñu ñëw ci beneen yéenekaay yor yor bu Serigne Saliou.
Xela sob.
Imam Serigne Saliou nee na opération goqi.
Waaw.
Ah, Ousmane Sonko ko wax de. Mu ne dafa avertir képp koo xam ne détourneur de deniers publics nga, maanaam yow ab sàcc nga. Li Sanex waxoon, ween dafa am solo ci nit. Su fekkee nga namp weenu sàcc, ab sàcc ngay doon. Waxuma ko, Sanex moo ko doon wax ci ab théâtre. Léegi nag bu fekkente ne luubalkatu alalu réew mi, Pape Ousmane, ñi nga xamante ne parlé nañu ci seen ay projet ba noppi, ñëpp xam nañ fu ñu jëm.
Ak wóor.
Ousmane Sonko toj mbaari mu naan tës tës, nee na yéen ñii lay waxal. Mu ne bu ñu amee ay compte à rendre, sénégalais yi lañ koy rendre, ndax ñoom ñoo ñu fal def ñu ci boppu réew mi. Mu ne le temps est révolu où un groupe da doon accaparer famille, amis, militants, courtisans, toutes les richesses du pays alors qu'il planquait tout à l'étranger. Mu ne itam reddition des comptes bii dont les résultats dinañu ko gis ci fan yii di ñëw. Nga xam ne jamono jii boo tax kenn ku ci nekk boo sappul sa oom yaa ngay doxee wet, boo doxewul wet nelawatoo, boo nelawatul yaa ngi amee mettitu bopp, bu sa bopp di métti yaa ngi naqari deret, boo naqaree deret yaa ngi làmb sa poos, boo làmbee sa poos te fekkoo ca dara nag da ngay gën a naqari deret. Si ngoone, ceci est la conséquence de cela.
Ak ñi daw di wuti sëriñ naan dañuy sangu ji.
Ak ñi nga xam ne
Ñàkk baaxul. Ñàkk baaxul.
jaral na leen jéggi dex,
Yëg gaal.
yëg kan changer de destination de pays, ajaratu Nabou corps habillé par Nabou, lépp pour mën a rëcc. Mu ne xolal loo dëgër dëgër jooy lii ci liggéey bii la ñu ne wàccu ñu koo changé tey, wàccu ñu koo changé ëllëg.
Duñu rëcc. Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw kay, yéene kaay bi dina ko xamal yor yor bu Serigne Saliou. Vox Populi mu ne en faisant le bilan des 2 mois de présidence bu Diomaye, Sonko dafa évoqué ay tentatives de déstabilisation, ba pare jël opposition bu bees bi ne leen lu ji njaaga yéen njàkk. Aha, yéen dañ leen ne jàmm neex na rek, ne na ci ñëpp ñuul. Ah, donc fu di ko jàmm neex na, ñëpp bëgg ci bu ñuul si. Mais waa ji nee na s'il y a quelques agitations de part et d'autre, muy yëngu yi nga xamante ne du ay yëngu-yëngal yuy indi ay grenade lacrymogène, mais ay yëngu-yëngu xol la yoo xamante ne bu yàggee faaw mu génn.
Génn.
Boo génnee wax ko ci place publique bi, ñii naw la, ñii xeeb la, selon les appréciations des uns et des autres. Pape Ousmane ne parle pas de tes projets.
Et des et cetera.
Et des et cetera. Te bu kenn xam fa nga jëm, ndax ku yoot kat du sëqat. Ok, soo tekkee amal ñëpp njëriñ. Premier ministre mu ne dafa renfiler ses gants yemu soloon bu dee namoon ngeen ko ci wàllu politique. Mu ne man Ousmane solaat naa ko pour une minute ci seen taa, ma expliquer leen ni nu ko bëgg a doxalee, wax leen itam fan lañ ci toll ak ci lan ak lan la ñu jëm. Bu nu paree jël bale bi, bale mbedd bi ba mu dëkk ba mu set wicc, bale ëtt bi ba mu set wicc. Juan Branco nag di gën a enfoncer le clou. Mu ne le régime sénégalais fait l'objet de première tentative de déstabilisation intérieure. Juan sax man dama koo gëjoon a gis. Ginnaaw gi wax nañu ci audition section de recherche, directeur publication Tribune dañu ko convoqué tey ci suba, waaye itam directeur publication bu quotidien Cap ma ngay dénoncé li nga xamante ne moom moo nekk di am nii. Mu ne te itam nañu changé daal, nañu changé li woon, nañu fexe ba bu mu continuer di am. Vox Populi ginnaaw gi ñëw ci beneen yéenekaay Les Échos, mu ne 2 weer donc nouveau régime bi convoqué ay journalistes, donc 2 weer moom la leen fi defagu ndaw, ñaari convocation dugg, 2 weer, ñaari convocation. Source année lii Cap mu ngi nax nee na nañ tirer les leçons de suñu passé. Waay, li nga xamante ne moo fi jotoon am yàggul dara. Discours de feu du premier ministre Ousmane Sonko mii toj sa mbaal mu naan tës tës mii Ngoone Saliou mii. Ah, baal ma, dama juum, dama ko fàtte woon ne waa juum. Man daal xaw ma lu tax su may wax Sonko sama xel ci yow rek lay dem. Xam naa sama xel mi li ci ne la rek.